Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Maa ngi dëkkoon Bargny, man la ñu reyoon sama doom, sànni ko ci canal bi. Waaw, maman Aïcha Ndaw waroon def BFEM déwén. Waaw, dañ ko kidnappé pendant 2 jours, après ñu rey ko. Ah waaw, maa ngi tudd Khadijatou Diallo, dëkk woon Bargny. Sama jëkkër nekkoon enseignant en Bargny, enseignant en Bargny, nekk na fa 20 ans. Maman Aïcha am na 15 ans, waroon def BFEM déwén. Ñu kidnappé ko dimanche, ñu retrouvé ko mardi, ñu rey ko, sànni ko ci canal bi. Léegi mot 4 mois, waaw. Déedéet, dañ ko téye. Ba ñu gisee sama doom, ba ñu ko retrouvé lañ koy jàpp, téye ko, defeere woon nañ ko. Waaw, mu nga fa. Waaw, jaraaf bi li mu doon wax, jaraaf bi, waa dégg naa ko, mais du dëgg, parce que sunu avocat vérifié na, mu ngi prison. Waaw, waxuñu ko dara, dañ ko ne parce que dañ ko ne dañu bëri ay dossier, ñun nekkaguñu suñu dossier, loolu la ñu wax. Non, xam fuñ ko yóbbu woon, parce que xale bi la àndaloon, dañoo waroon jëndi soow dimanche soir, ñoom ñaar ñu ànd. Ma toog lu yàgg gisuma ko, si laa jug dem di ko wëri. Ba ñu demee wëri ko nag, bañ demee kër xale bi, ñaari magam ñoo njëkk a dem, mu jox leen ku nekk benn version, te fekk seen waa kër yëpp a ngi toog, mu joxe ñaari version yu bokkul. Papam wàcc demaat ci même kër gi, mooy kër jaraaf bi, mooy jaraaf bari. Paa bi mu ngi fax, waa kër gi yëpp a nga fa, mu ne ànduñ, ñoom ñaar ànduñ, kii dafa jëndi soow, kii jëndi defi Wave. Léegi après, par la suite, ci enquête bi, ci caméra Wave yi la ñu gisee ni ñoom ñaar ñoo àndoon. Man personnellement gëw ma ne xale bi kese mën na def loolu, mais li ma gëm mooy waa këram xam nañ lépp. Waaw, loolu laa.
Bi mbir mi amee ak léegi, jot na am ay coow yoo xamante ne ñu ngi fi ci yéen, seen diggante seen famille ak famille bi nga xamante ni moo di jaraafu dëkk boobu, ba yéen da ngeen a jot a génn. Lan moo indi woon problème bi ak mbir mi exactement, lan moo ko sabab ba yéen ngeen génn fa ngeen nekkoon?
Waaw, parce que man sama jëkkër affectation moo ko indi woon Bargny, du lébu. Léegi dañu doon def nag ay affaire, di takk ay téere suñu kër, di ñu sotteel ay mbir, di ñu menacé, xam nga. Te ñun famille bu ndaw la ñu woon, parce que kii moo nekkoon presque taaw, cinq personnes rek la ñu woon. Il a fallu ñu génn fa parce que moo nekkoon mieux pour nous. Si lañ génn toxu ba pare, waa dëkk bi yëpp aussi toog di seetaan paa bi, paa bi di def lu ko neex, parce que nee nañ kilifa la.
Kon ba ñu faat seen ba pare teg si di leen menacé.
Waaw.
Ndax biñ leen di menacé, jot ngeen a dem si yoon def plainte wala?
Dem nañ police, wax nañ leen, expliqué nañ leen, mais nee nañ ñoom nañ toog, ñoom duñ ñu def dara.
Maanaam bu leen déggee, est-ce que coow bi dafa avant xale bi di gaañu la wala après? Parce que maa lay dégg nga ne kat dañ daan ñëw foofu noonu dafa leen sotti ay saafara wala ñoom
Loolu après dëj bi la, après dëj bi, waaw, après dëj bi.
Léegi jooyal quoi, li nga bëgg a wax.
Waaw.
Li naqari quoi.
Li ma naqari mooy sama jëkkër dafa def 20 ans si dëkk di jàngal seeni doom, parce que enseignement dafa metti, ngay jàngal seeni doom ba ñu ni am ay borom kër ñoo xam ne dañoo am ay jabar yori doom, ñu jël sa doom kidnappé ko dimanche, téye ko 2 jours, mardi si bëccëg ay 14 heures lañ ko génne si canal boo xam ne ay ndoxu douche moo fay génnee.
Yëkkatil.
Waaw, suñ ay ndox duus moo fay génnee la ñu génnee sama doom.
Yëkkatil kàddu yi.
Waaw.
Moom la gaa yi wax.
Si ay ndoxu duus foofu la ñu sotti sànni xale bi maman, te benn voix autorisée bu dëkk Bargny jugul dénoncé benn benn nit. Bu ngeen ko cherché ci Facebook du ngeen ko gis parce que amul. Léegi moom il a rendu service pendant 20 ans. Pour man ils l'ont payé en tuyau pour rey doomam sànni ko ci canal. Loolu lañ ko fayee, mooy paiement bi. Loolu mooy sama cri de cœur. Moo tax man waa Bargny pour man fay ñu naar bi xoromam, foofu noonu laa ko mën a waxee pour mu rafet. Waaw, léegi nag lu may ñaan mooy justice, parce que sama doom ren BFEM la waroon def te musul génn les trois premiers de sa classe. Mu nekkoon avenir, avenir dëggantaan la nekkoon. Du li ma ko jóor la, mais dëgg la. Man yàq nañ sama dund, waaye du ma nangoote ñu rey beneen doomu jàmbur, te damay xeex ba keroog at may ñu may suul. Te waa Bargny dama bëgg ku yaakaar ne dinaa bàyyi nga tëdd nelaw, du ma bàyyi ba keroog may dee, du ma bàyyi. Ndax sama doom boobu jaral na ma xeex 100 ans, te pour man jëfuñu jëfu góor. Loolu mooy sama cri de cœur, di ñaan nag justice, loolu doog lay ñaan. Waaw, waa Bargny yëpp a ma seetaan pour mu leer. Bu weesoo ay quelques personnes yoo xam ne mën naa leen nag citer, mënuma citer seen tur parce que bu ma citer seen tur ñu ngi dëkk ca dëkk ba, lu ne mën na leen a dal, mënuma ko wax. Xale yu am 16 ans ñoo ma doon jàppale may wër sama doom ci dëkk bu toll noonu. Kon mën naa ne jàppale wu ma. Léegi nag justice moo ci des. Maa ngi ñaan sunu président, sunu premier ministre ñu dimbali ma pour ma am justice. Xam naa dootuma am bànneex, mais dinaa am au moins dinaa tëdd nelaw. Loolu lay ñaan. Merci.
Merci. Merci.
Gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp, sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci seen teewaay, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, parce que ñi fi daje ñi tey ñëpp dañ fay daje rien que pour combattre injustice bu ñu nekk di subir. Dañ fay daje lu dul jooytu naqar, daje wuñ fi lu dul wax justice mu remplir rôle am, mu def liggéeyam, parce que depuis ba meurtre yi amee gis nañ am na lu xew, am na enquête buñ jot a def, am na ay présumé meurtriers yoo xamante ni jàpp nañ leen, te bañ leen jàppee dóor nañ leen mandat dépôt. Ñun jàppuñu, enquête ñu, dafa am ñu def seen enquête, def seen liggéey na mu waree, jàpp def mandat dépôt. Te mandat dépôt bu ñu ko waxee, c'est parce que dañ lay tëj, doxal seeni enquête. Bu ñu amee ay preuves yi nga xamante ni si c'est concret pour wane ni kii elle est coupable ou il est coupable, ñu tëj, dóor la peine. Su fekkee defoo dara, ñu libéré la, baal nga dem. Comme que def nañ mandat dépôt, mandat dépôt bi même pas.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.